Xool suñu naataango bi rek, suñu naataango bi, xeer biñ ko dóor fii, ab xeer lañ ko dóor fii. Naataango bi, suñu naataango Dakaractu bi, gis ngeen xeer biñ ko dóor fii nag. Gars yi nañ génn nag, nañ xàmmee boog, nañ xàmmee journaliste yi nag, bañ leen di xaañ. Waaye journaliste yi, gars yi xaañ nañ leen tey ba ñu bëgg a dee rek, xaañ nañ leen.
Dafa mel ni dañ ne ma xoolal.
Police yi daal tey ñoo far ak journaliste yi, waaye nit ñi moom faruñu ak journaliste yi. Civil yi moom faruñu ak journaliste yi. Xaañ nañ journaliste yi, sànni leen xeer, bëgg a toj seen oto, bëgg a taal oto journaliste yi. Tey jii moom fii yëpp na lool. Waa ji sëñ Ablaye Faye nga la révélation Faye talaatay ndeer daa mel tey sorewut ak moom de.
Donc en tout cas du talaatay ndeer, waaye tàng na trop nag fii ci Touba. Daanaka lu ëpp 4 waxtu dem ak dikk bi diggante Mbacké ak Touba, xale yi gàllankoor nañ ko, am ay jàmmarloo ak police. Luñ mësul gis Touba nag, ndax gis nañ ne tey dafa mel ne xale yi dañoo déterminé wu di sànni ay xeer, di taal ay pneu, police itam génn di sànni ay lacrymogène. En tout cas man boog li ma mës a fekkee Touba, manifestation bu mel nii mësul am. Li ko waral nag xëy na jafe-jafe yi nga xam ne ni askan wi ñu ngi koy dund ba tey. Ñu waxoon ay dogal, ñoom ñi nga xam ne ñoo yore wàllum transport bi ci dem beeg dikk bi, noonu dañuy gàllankoor dem beeg dikk gi ngir nag ñu génne leen ci li nga xam ne ni mooy tëjite gi ñu nekk, dellu ci liggéey bi. Jàpp nañ leen loolu moo waral xale yi tey mar. Mu mel ni mbir mi itam gis nañ ko Ziguinchor démb ci guddi, gis nañ ko Njaareem, gis nañ ko Touba. Kon mel na ni mbir la moo xam ne nii doy na waar, jot na sëkk nag ñu indi ci ay saafara ba indi ay solution ci askan wi, ñu delluwaat ci seen liggéey, stabilité mën a am ci réew mi, jàmm jëm.
Mu mel ni yow ci sa xalaat dafa mel ni ñoom liñ bëgg na ñu bàyyi leen ñu liggéey, doomu jàngoro bi ñuy mbasanteeg moom wala ñuy ànd ak moom, loolu mooy seen xalaat ndax?
Waaw, boo xoolee bu yàggul bi président waxee dane on va essayer wala dañuy dem di dund, dañuy jéem a dund ak virus bi. Jéem a dund ak virus bi nag dafa ëmb lu bëri bëri. Man d'accord naa ak ñu ubbil li nga xam ne ni moo di transport bi, mais jëlaale ay mesures barrières nañ ko waxee, xool oto yi, nombre de places yi ñuy limité, ñu leen exiger takk masque bi, jël mbooleem disposition yi, bàyyi nit ñi ñu liggéey. Ndax tëju bi aussi dafa metti, ndax boo xoolee 3 mois, 2 mois nga gaare sa oto, yor nekk borom kër ak leneen ak leneen itam dafa xaw a metti. Kon man jot na, bu fekkan dañ may déglu, jot nañu ubbi transport bi, boole ci ay mesures barrières, bàyyi nit ñi ñu dem liggéey, Sénégal jëm kanam.
Waaw, jërë ngeen. Kooku mooy Ablaye Faye, borom L24. Waaw, mu mel ni ba léegi policiers yi ñu ngi taxaw, journalistes yi ñu ngi taxaw, mais ñoom ñëpp instant yi moom dala deegun na, ndax teeg nañ affaire yi ci suuf, ñu doon sànni ñi tasaaroo nañ dugg ci mbedd yi, mais policiers yi ñu ngi taxaw ñoom itam toog di xaar képp koo xam ne gis nañ mbooloo ñu ngi fay daje, ñu dem dégager ko, arrêté la, arrêté ko. Mais jamono ji ñuy wax ak yéen daal dala ndigun na. Xam naa ne day mujj dal noonu, ndax ñu ngi doon diglu lu ci mel ni waa kër xalif bi wala yooyu pour ñu mën a def ay intervention pour nit ñi dal, ndax ku ne xam ne ne Touba moom baaxoowut sànnente xeer, baaxoowut ay lacrymogène comme niñ ko daan gisee ci yeneen dëkk yi bokkut ak fii di Touba. Kon mu mel ni daal jamono ji ñuy wax ak yéen léegi mbir mi dalagun, waaw, ndax mën naa ne li fiy tàkk jamono ji bëreegut, bëreetut, te policiers yi ñu ngi doon wër ci tali bi, bépp xeer boo xam ne gis nañ ko rek ñu daal di koy dindi. Maanaam daal, maanaam journaliste yi nag yi nekk ci département bi yëpp daje nañ fi tey, ñu ngi taxaw ci rond-point bi di xaar ba xam fan la wànnent di mujjee ci bëtam. Ñu fas yéene leen koo topp rek tey ci seen site internet bi di SMS Actu. Lépp loo xam ne ruuse na rek ñu fas yéene leen koo indi.